Xanaa rek di yëkkati kàddu nuyoo di ko jëlee ci xalifa bi Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour Cheikh Al Hadj Malick ak njaboot gi nga xam ne ñëpp ko bokk. Te kàddu yooyu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko teg nag ci ki nga xam ni moom la Yàlla teg fii muy buntu kër maamam Cheikh Al Hadj Malick fii ci place bi ak kër baayam yëpp muy Mouhamadul Mansour. Mu jëme ko ci ñi fi toog ñëpp, bàyyiwu ci kenn. Li nuyoo ëmb Yàlla leen ko Yàlla defal ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla it guddi gi lépp lu ci Yàlla daan nangu Yàlla leen ko fulal ba kenn ku nekk la nga ca bëgg ci tegu ci yoon, la nga ca bëgg ci ngërëmal Yàlla, Yàlla defal leen ko. Te bu ci àndee rek insha allahu taala Yàlla danañ ko defal. Kon nag maa ngi indi nuyoo waa kër gi yëpp fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yoo fekkewaat ko ay ati at at yi ñëw nag ñuy gën a xam kan mooy Seydina Muhammad. Mbokk yi, nañ jóg ci gàmm rek te xamuñ lu tax ñuy gàmm. Gàmm am na lu ko waral, xam buñ ko xamee rek sunu àdduna dana defaru, sunu àdduna sunu ëllëg dana defaru. Ndax laysa xayrukum man taraka dunya li ajli al axira wala man taraka al axirata li ajli dunya, bal xayrukum man jamaa baynahuma. Ki gën ci yéen du ki bàyyi àdduna pour ëllëg wala ki bàyyi ëllëg pour àdduna. Ki gën ci yéen mooy ki boole ñaar yi. Loolu la sunu doom ji ak i rakkam yépp ànd ñëw fekk leen fii ci place bi, ngeen ànd di ko yëkkateendoo di tegandoo. Te nag in tansurullaha yansurkum, ngeen dimbale Yàlla rek Yàlla dana leen dimbale. Nan la ñuy dimbale Yàlla? Mooy li rasulillahi indi, ñu fexe ba mu bañ a laal suuf, dem ca kaw di folotewu, ñëpp di ko gis, ñëpp di ko jëfandikoo. Te loolu ci la Mansour taxaw. Tabarakallahu, Yàlla ko Yàlla jàppale moo ki rakam. Bu ko defee nag ñu yemale foofu wax ji rek ba waxtu wi jot insha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Ahmed, góor gi nee na nga ñaan. Delloowaat na la ko de, ma ne delloowaat na la ko.
Baatu Ahmed ak baatu Babacar. Bële fi àll bi lan la?
Moom nee na mokkalul Fatiha.
Ah.
Sëñ Ahmed nee na mokkalul Fatiha.
Dañ koo miin ñun ñëpp mais mokkaluñu ko.
Nee dañ koo miin ñun ñëpp waaye mokkaluñ ko.
Kon nañ ko defal ñaan gi rek. Kon ñu def Fatiha, salaat al fatiha, ayatul kursi, surat al ixlaas, falaqi, naasi, tëje ko salaat al fatiha wala salaatu bu ci waay yor, ñu yéene koo jaamoo Yàlla, def ko hadiya ci Seydina Muhammad ak njabootam gépp, ba ci sunu maam yi fi jóge, Seydi Hadj Malick, sunu maam Serigne Touba, mag ñëpp rek. Yal na leen ci Yàlla boole, boole leen ci ñun, boole ñu ci ñun ñëpp. Di ñaan gi jëriñ, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Maye na fekkaaywaat ay at ca kanam, muy at yokkute ak sutura ci barke Rasulillah. Maa ngi ñaan nag képp ku fi bàyyi woon nit, boo jógee bala nga fi jógee jox ko loxo. Aha, may ngeen ma ko. Man dama am benn oto bu ma ëndaale, bu ma gis nga ma sa julli ñaar rakkay naa fi, dama jox la ko yow rek. Oto bi ma dugg laa wax, ku ma gis nga ma sa julli ñaar rakkay naa fi la yow rek ma jox la ko. Ak ngeen wuyu. Oto baa ngi fii, moo wut beneen oto demaale ko. Ah, Mën nga ko.
Waaw. Sa nee na def na ko. Kuy leen.
Kan moo ci jàngal ci yéen Fatiha?
Bismillahi rahmani rahim.
Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu.
Yakan?
Ak mag gaay yi.
Yaa gaañeen. Wa iyyaka Yakan?
nasta'iinu. It
Ihdina
siraatal mustaqim.
Yakan? Siraata alladina an'amta alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika, ñoo ñooy xayril maxdubi alayhim wala daalin. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Amiin.
Kon ànd bi moom la ñu Yàlla bëgg, ñëpp ñu ànd di yëkkateenoo, di teganoo. Aljamaatu Waaye wal furqatu Azab.
Rahma. azab.
Nii Mansour dajale ba ngeen ñëpp, ñun ñëpp ñu ñëw toog noonu, buñ ko déggaloo woon suñu borom rek, suñu lépp jàkk. Moo tax yadul waaxid laa tusafiq, benn loxo du tàccu. Bu agsee ci assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa Loo cay teg?
barakaatu. Assalaamu alayna.
Seq nañ ko. Assalaamu luy firi alayna, est-ce que seq nañ ko?
Ah.
Ah, du ngeen wuyu.
Ñu ngi koy jéem de.
Moo tax yaa ayyuha alladina amanu, ñan la Yàlla di waxal?
Seex Njool nee na ñi gëm.
Ñi gëm. Mu ne li ma taquluuna
laa tafaaluun.
Waaw, ci biir julli gi liñ ciy wax yëpp, est-ce que ñu ngi koy pratiquer wala pratiquer wuñ ko? Est-ce que seq nañ ko wala sequñu ko? Kon Mansour, li ñu bëggal ñun ñëpp, ñëw fi rek pour wane boppam, dañu bëgg ñun ñëpp ñu nekkaat benn. Du tee nag kenn ku nekk nga am foo féete, waaye péete ma nag bu mu tax nga dogoog jullit bi. Innamal muminuuna fa aslihu bayna wattaqullaha laallakum. Buñ ko toppee duñ fi jóg. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Daf ñu mën naa ubbi rek, moo tax mu ubbi ko nii, waaye lépp benn la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
إذا سترى البلاء
May ko, may ko.
الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم رفعت
أموري
لبارنا وهو اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
قيام الأنام وحشر الأمم. قيام الأنام
وحشر الأمم. قيام الأنام
وحشر الأمم.
قيام الأنام وحشر الأمم. قيام الأنام وحشر الأمم. قيام الأنام وحشر الأمم. قيام الأنام وحشر الأمم.
إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب
وجلب النعم،
فقل
بلسان فصيح أتم
رفعت
أموري لبار النسم.
فقل يا
إلهي ويا خالقي
ويا خالق الخلق يا رب
يا رازقي، اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. صلاة تدوم وتبقى إلى
شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب
النعم،
فقل
يا بلسان فصيح لا تمام
رفعت
لبار النسم.
فقل يا إلهي ويا خالقي
يا خالق الخلق يا رزقي، nu ñaan buur bi Yàlla mu guddal sa fan te may la wér, barke Cheikhuna Tijaani, barke Seydil Jamil, barke Serigne Babacar, barke Seydil Hadji Malick, na Yàlla def ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
رب العالمين آمين آمين يا
رب العالمين آمين يا رب
آمين
العالمين آمين.
الفاتحة.
الفاتحة. بارك الله.
Allahumma amiin. Jërëjëf. Kon su
عدمنا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد
الحمد لله، الحمد لله،
الحمد